Mbooloo mi fi nekk, bu ñu doon tapoter live bi yéeg na. Mbooloo mi fi nekk, bu ñu doon tapoter. Maa ngi nuyu képp ku may nuyu, maa ngi lay delloo nuyoo bi, di ñaan sama nuyoo na la fekk si ci jàmm. Tapoter leen mu yéeg, tapoter leen te partager, tapoter leen, tapoter leen live bi te partager ko. Wax naa leen ñaata kër laa soxla, kon tapoter bi bëreegul, mënaguma jël kenn, mënaguma jël kenn. Te bu ma tàmbalee di jël ñi nekk ci kaw njëkk teew, ñoom laay njëkk jël. Tapoter leen te partager mu daal di yéeg. Di ñaanal ñëpp jàmm, aha, di gërëm ñi may jox cadeau aussi. Gërëm naa aussi ñi ma jox seen ndéwénal, kontaan naa ci yéen torop, di leen ñaanal yàlla na leen Yàlla sàmm, aar leen, defal leen jàmm. Ndewenal bi bari na trop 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 trop, aha, yàlla na leen yomb aussi. Tapoter leen, tapoter leen te partager, tapoter leen. Képp ku ma jox ndewenal ren, bu déwénee yal na la Yàlla may nga fekke déwén, te bu déwénee na doon lu gën a bari ci yow, na li nga joxe na gën a doon lu bari ci yow. Tapoter leen live bi te partager ko. Ñi ma joxul nag, maa ngi leen di xool nii rek, restez tranquille. Ñi ma joxul, maa ngi leen di xool nii rek, restez tranquille. Comme ñëpp dañuy naan baal leen ñu àq, baal leen ñu àq. Aha, yaakaar naa man ameeluma leen àq de, ndax ñi may saaga yaakaar naa ñoo ma amel àq. Fu ñu toll ñu ngi saaga sama ndey. Aha, te am na ci góor ñoo xamante tamit ñu ngi sa saaga. Aha, mais Yàlla ak ñoom, Yàlla ak ñoom, ndax Tata Cécile jógul pour defar loo xamante ni day yàq, day defar rek, day defar rek. Tapoter leen live bi te partager ko. Tapoter leen, tapoter leen, tapoter leen te partager ko. Gërëm naa ñëpp. Képp ku may nuyu, maa ngi lay delloo nuyoo bi. Tapoter leen. Ku jóg pour sëy te Yàlla tax, te ñëwoo pour ruube, mën ngaa yegg si, ndax Tata Cécile soxlawul kuy ruube, mais soxla na ku ñëw bëgg sëy te Yàlla tax, moom la fi soxla. Tapoter leen live bi te partager ko. Ku bëgg sëy te Yàlla tax, maa ngi lay woo. Tapoter leen live bi te partager ko. Acca, képp ku may nuyu, maa ngi lay fay. Ñi jóg pour sëy te Yàlla tax nañu yegg si. Ñi jóg pour sëy te Yàlla tax nañu yegg si. Ku jógul pour yàq wala ruube, na nga yegg si. Tapoter leen. Nee naa leen kër yi ma soxla gisuguma ko, duma jël kenn, duma jël kenn, kenn, kenn. Tapoter leen. Ñi ci dugg seen néegu sëy ci tabaski bi, yal na Yàlla barkeel leen ak seeni borom kër, Yàlla sàmm leen, aar leen, ñu fekk fa jàmm, Yàlla jubóole leen ak seen jëkkër. Donc tapoter leen live bi te partager ko. Acca, na gën a yéeg balaa maa tàmbale jël kenn, na gën a yéeg. Acca. Ça va bien tata, mu ngi ci jàmm, mu ngi sant Yàlla bu baax.
Tapote leen te partagé. Xanaa tapote nag mën ngeen ko, lu ñu leen wax du ngeen ko mën. Tapote de war ngeen ko mën. Tapote leen, tapote yomb na, da ngeen di tapote mu yéeg ñu tàmbale. Tapote leen, bu ma xaaree ba ca kanam bu ngeen tapotewul ma tëj live bi dem. Bu matul li may wax ma tëj live bi dem. Tapote leen. Tapote leen live bi balaa ma koo tëj. Comme mënoo leen dara mën ngeen tapote. Tapote leen live bi ma tàmbali jël nit ñi. Kenn mënul jot kenn pour def sa lii di privé bi ndax tabaski, yaakaar naa tabaski bi jeex na. Aha, ñi ma gëj a dégg ay semaine semaine dégguma leen. Fajar ñoo ma yee ci ay message yu dul jeex, te boo leen doon woo sa du ñu wuyu, amuñu sa jot. Léegi tabaski jeex na, ku nekk mu ngi gestu fi Tata Cécile nekk. Tata Cécile dina cher, dina cher bu baax sax. Kenn faalewu ma woon ndax tabaski jeex na, benn fan la, jeex na tàkk. Fu mu ne ni ñi may xëy di message, yéen lay xaar appel vidéo WhatsApp, kenn du ma wuyu. Tabaski bi jeex na. Tata Cécile balaa ngeen koy jotati téléphone di ngeen xam. Tapote leen live bi te partagé ko. Tapote leen live bi balaa ngeen may jotati téléphone di ngeen xam, ndax bu ma leen doon woon amoo leen woon sama jot, ndax tabaski bi jeex na. Tabaski bi jeex na, benn fan la. Allo, ndax pare nga appel vidéo, kenn du la wuyu. Soxna si, ndax pare nga appel vidéo, kenn du la wuyu ndax tabaski. Tabaski jeex na, tapote leen te partagé ko. Ñeneen ñi message yi nga leen di envoyé suba fajar gi nga leen di envoyé, timis lañ lay tontu ndax amuñu seen jot. Amuñu sa seen jot, amuñu sa jot ndax tabaski jeex na, c'est fini. Déwén la ñuy waxati. Léegi fu mu ne ni ñeneen ñi fajar lañ may yee, wàcc gu ma sa sama lal bi commencé, soxna si baal ma àq, baal ma àq. Tabaski jeex na. Tapote leen live bi te partagé ko. Tapote leen. Soxna si gëj nañu déggante de, te soxna si bu la woowee doo wuyu. Tabaski moo xew. Ah, tabaski jeex na, tapote leen te partagé. Comme mënoo leen wuyu nit ñi téléphone, tabaski bi jeex na. Maa ngi xaar ba ku ma woo rek, du ma la faale sax. Dama jàpp tabaski bi la de tata, dama jàpp. Léegi depuis ci fajar nag maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu. Yal na la Yàlla taxawu, maa ngi jéggalu. Tapote leen acca. Maa ngi jéggalu. Jeex na tàkk. Di ngeen tapote live bi tey de, bu dul loolu duma jël kenn. Tapote rek mooy tax ma jël, bu dul loolu dama tëj live bi dem toogi fee noppalu. Maa ngi repos, damay noppalu rek, liggéeyuma.
Tapote leen, tapote leen, acca. Comme kenn amul woon jot, kenn am na jot léegi. Am ngeen jot léegi. Jigéen ñi pare pour sëy, xanaa am nañu jot léegi. Tapote leen, acca. Catholique yi, xawma fu ngeen nekk. Ah, dama ne woon dinaa dem ba biir Popenguine sanc fa live ba comme du ngeen takk soxna. Jigéen ñaa ngi fi. Catholique bu ma dégg, boo soxlaa privé bi, numéro baa ngi ci profil bi. 3300 la, nga def capture, nga envoyé ko, nga bind sa tur ak sa sant, ñaata at nga am ak photo. Appel vidéo lay doon WhatsApp, man ak yow ak ku jigéen ki. Man maa leen di ñetteel, ñaari nit ak man muy ñett, ñu def appel vidéo bi. Bu doxee baax na, bu doxul dañuy continuer di defar. Musulman yi sax, bu amee ñu soxla privé, maanaam ñu mënul yéeg ci live bi, mën nañu jël sama numéro, mu ngi ci profil bi. Numéro bi bu ku ko jël nag, waxuma la ngay woote, man duma jël appel ndax nit ñi bëri nañu bëri goo xam ne kaar bu ma doon wuyu suba ba ngoon ba 3 fan, une semaine, duñu jeex. Kon ku nekk da ngay bàyyi vocal, maa ngi en ligne. Bu ma tontee kii, demaat ci keneen, bu ma tontoo kii, demaat ci keneen, noonu laa koy defee. Mais waxuñu nga jël numéro bi rek commencé lancer appel 2 heures du matin sax dañ lay nekk di woo. Bi ma lancé film yi ci chaîne YouTube bi, ma ne dem leen ngeen xool ko, dina leen dimbali. Ñett buñ ko xoolee wala 10 ci la yem, kenn seetaanu ko. Te bu ñu ñëwee kon tey ñu lay bëgg a rey fajar gi, dama am problème, sama soxna bi def na lii, sama soxna si def. Boo doon xool vidéo yi, ngay xool film yu ndaw yooyu, di nga xam fooy teg sa tànk ak fan ko dul teg. Dara dootul muurooti ci sa bët yi, déedéet, ndax sa bët yi day ubbeeku, sa bët yi day ubbeeku bu baax, muy jigéen muy góor. Film yi dina la dimbali, vidéo yi dina la dimbali. Chaîne YouTube bi mu ngi tudd Defaral sa sëy. Nee naa ku ci abonné wul, demal nga abonné ji, ndax nga bañ a raté lu bëri, ndax lépp luñ fa sànni di nga ko gis, lépp lu ñu sànni foofu di nga ko gis. Tapoté leen live bi te partagé ko, ma tàmbale jël nit ñi. Tapoté leen te partagé. Tey da ngeen di tapoté ba li may laajte mu mat, ma door a jël nit ñi. Kon amoo leen woon sama jot, amoo leen woon sama jot. Ku ma ci woo du wuyu, ku ma ne appel vidéo du wuyu. Dëgg la, am na ñu nekkoon ak man fii ci live bi ba dernier live bi ma defoon, am na ñu nekkoon ak man. Képp ku bokk ci privé bi, xanaa tabaski jeex na, mën nga def sa privé. Képp ku bokk ci privé bi, tabaski jeex na, def leen seen privé te ngeen déglu ma. Waxuma kenn lancé appel. Ku ci pare rek da ngay naan pare nga, wala kuñ ci def vocal ngay contrôler sa téléphone, nga xool ndax Tata Cécile xëy na envoyé na ma vocal, xaar ma dem xool téléphone bi. Tata Cécile day envoyé vocal suba ba ngoon du gis kenn tontu. Tapoté leen 30 cœurs yi, bu ma 30 000 cœurs yi bi mi may laajte day mat, ma door a jël nit ñi. Tapoté leen live bi te partagé ko. Live bi pour joxe néegu sëy la. Ku pare pour sëy, pare pour déggal sa jëkkër, pare pour muñ sëy te Yàlla tax, te bañ a séentu dara ci sa jëkkër, kooko laay woo fii. Waxuma ku ñëw di ruube sama live, waxuma ku ñëw di ruube sama live. Xëy na bu ma tàmbalee jël nit ñi ñiy ruube, ruubekat yi, dinaa leen gis fii. Même bu ñu changé seen profil sa, xàmmee naa leen. Jarul ñuy sonn, kon jarul ñuy yegsi ci sama live comme dañuy ñëw pour ruube. Tapoté leen live bi te partagé ko. Tapoté leen, tapoté leen. Tapoté leen live bi te partagé ko, acca. Tapoté leen live bi te partagé ko, acca. Tapoté leen live bi te partagé ko. Live bi pour joxe lii di néegu sëy. Live bi ku pour joxe néegu sëy. Toog bañ a am jëkkër jeex na fi, ndax Tata Cécile mu ngi fi. Tata Cécile mi ngi fi, toog bañ a sëy jeex na fi. Tapoté leen live bi te partagé ko. Tapoté leen, on tapote, on tapote. Tapoté leen live bi te partagé ko, acca.
Tapote leen live bi te partagé ko. Live bi pour joxe néegu sëy la, ki pare pour sëy ak góor bi pare pour jël soxna, ñëwoo pour fontu. Sant suñu borom ñi ma ci boole sëy yi dagan na ba ñu bëree bëri ñu ngi seen néegu sëy tey, def ci man lañu jaar. Yal na leen Yàlla barkeel ci seen biir néegu sëy. Ñu bëri aussi am na ñu mu nañu sëy. Yal na leen Yàlla sàmm seen néegu sëy, taxawu leen. Yal na leen Yàlla aar, jubale leen ak seen borom kër, nga ngeen fekk jàmm fi ngeen di sëy. Tapote leen live bi te mu yéeg. Tapote leen, tapote leen, tapote leen, tapote leen. Di gërëm aussi ñi sànni kër yi ci lii di live bi, di gërëm ñi nga xamante ni xëy nañu di ma sànni ay ndéwënal xaalis bu bëree bëri. Maa ngi leen di gërëm bu baax. Tapote leen, tapote leen ak ñiy tapote aussi. Ñiy tapote ñu ngi ci biir, fàttewuma leen de, fàttewuma leen. Ñiy tapote ñu ngi ci biir. Tapote leen te partagé. Acca, léegi ma tàmbale jël, presque mat na, léegi mu mat. Acca, léegi mu mat. Bu ngeen continuer di tape nii, léegi mu mat, ma daal di tàmbale jël nit ñi. Live bi pour joxe néegu sëy la. Live bi pour joxe lii di néegu sëy, ku góor ki soxla soxna ak ku jigéen ki soxla bërëm kër, fas yéene sëy te Yàlla tax. Aha, kooko laay woo ci live bi. Dee leen daw di xool chaîne YouTube bi, mu ngi tudd Defaral sa sëy. Seetaan leen ko, seetaan leen ko. Ñi ci seetaan ñu ngi ciy gis seen bopp bu baax, ndax defuma dara luy yàq. Dina la defar bu baax te di nga xam fooy teg sa tànk ak fanka dul teg. Foofu mu ngi tudd Defaral sa sëy. Chaîne YouTube bi mu ngi tudd Defaral sa sëy. Dee leen ko gëstu, di ko xool, mu jàppale leen ci lu baree bari. Aha, dina xam, di nga xam fooy teg sa tànk ak fanka dul teg. Chaîne YouTube bi mu ngi tudd Defaral sa sëy. Privé bi, numéro baa ngi ci profil bi, 3300. Boo lee numéro bi woote, da ngay bàyyi message 3300, nga def capture, nga envoyé ko, nga bind sa tur ak sa sant, ñaata at nga am ak photo. Ñu bëree bëri dañ may laaj nag privé bi, nga wax leen ñu dellu si di la laaj, nga waxaat leen ñu dellu si di la laaj privé bi nan la, privé bi nan la. Te téeméeri yoon day fekk wax nga leen privé bi nan la, dañuy ñëw pour laajte, sonal la wit. Loolu bugguma ko te du lu ma neex. Bu ma la waxasee wax benn, ndax dama lay tontu tontu sa morom, te wax bi day sonal, wax metti na, wax dafa metti. Kon buñ la waxee benn yoon, da nga war a dégg liñ la wax, am dégg-dégg. Mais buñ la waxee nga toog une semaine nga ñëw laajte waat, loolu bokkul ci li nga xamante ni neex na ma. Tapote leen live bi te partagé ko. Tapote leen, tapote leen, tapote leen. Comme am ngeen jotu Tata Cécile léegi, tapote leen, tapote leen. Fexe ngeen ba mu tabaski, ba ngeen tabaski kenn joxuma xar. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Na nga def?
Waaw, si ça va.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax, déwénati.
Aca, fekke déwén kon la ñuy wax.
Waaw, moom la ñuy wax de.
Aca, sa tur ak sa sant, sëñ bi?
Maa ngi tudd Ibrahima Gueye. Man maa ngi tudd Ibrahima Gueye. Maa ngi am 44 ans. Maa ngi dëkk Dakar. Am naa benn dëkk deuxième.
Ok. Ci lan ngay yëngu, sëñ bi?
Man génie civil.
Ok. Aca, soxna yi, tapote leen te partagé. Soxna yi, fu ngeen nekk, ñëw leen, ñëw leen. Tàmbale nañu live bi, ñëw leen soxna yi. D'accord, xaaral tuuti soxna yi yéeg, ñu daal di mën a continuer. Tapote leen live bi, aja. Tapote leen live bi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maman, na nga def?
Maa ngi fi.
Waa, yaa ngi jàmm?
Sant Yàlla.
Alhamdulilah. Ibrahima Badji laa tudd quoi, dëkk Kër Massar. Am 38 ans. Waaw, téer laa nag quoi. Waaw, soxna si baax laa bëggoon nag.
Ok. Xaaral tuuti soxna yi yéeg, tapote leen live bi te partage. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Soxna, maaleykum salaam. Nga def?
Naa def.
Maa ngi fi. Sa tur ak sa sant, ñaata at nga am?
Penda Gajaga.
Penda, foo ñuy woowe? Am nga 30 ans. Penda, mos nga sëy?
Gaaya dëkk Alaaji Malik ma fawal.
Mos nga sëy, Penda?
Waa.
Nga tuut tànk?
Waaw.
Ok, Penda, ci lan ngay yëngu?
Naa ñaari bant.
Ci lan ngay yëngu?
Waa, am naa ñaari bant.
Lan ngay liggéey, Penda?
Naa sëy kay.
Lan ngay liggéey? Soxna Penda, ah, ci lan ngay yëngu? Bruit bi bari na.
Yaa.
Ci lan ngay yëngu?
Waa. Man instant bi non laa nekkoon, dama doon liggéey. Mais léegi maa ngi fii Sénégal.
Ok, léegi ku wax ak bëgg a wax ak Penda, yéen ñaar ñi nekk ci kaw, bu dee amul, ma jël ci suuf ñi nekk ci kaw, ku bëgg a wax ak soxna Penda, ah.
Mu ne ko man damay xaar quoi, damay xaar keneen.
Ok. Penda dafa mel ni 30 ans la wax.
Penda moom.
Ah.
Penda moom fan la dëkkee?
Penda, aca.
Penda fu mu dëkkee?
Nee na dëkk Alaaji xawma lan Malick. Foofu fan la?
Dëkk Alaaji Malik ma fawal dëgële. Gaaya waaw.
Penda.
Bu mag.
Ok.
Dégg nga ko, sëñ bi?
Naam.
Waaw, dégg naa ko, waaw.
Ah, sëñ bi.
Léegi da ngay wax ak moom wala keneen jël ci suuf?
Non, naka keneen ci suuf.
Ok, acca, ku bëgg wax ak Penda. Penda 30 ans la am. Ku weesu 30 ans na bind demande ñuy jël ko. Bu fi kenn yokk at, ku weesu at yu weesu 30 ans na bind demande ma jël ko. Penda mu ngi ci kaw, 30 ans la am. Ku am 30 ans yu Ku bind nag da ngay demandé. Salaamaaleykum sëñ bi, na nga def?
Waaw, delloo ñu ngi siyaar.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax.
Acca, sa tur ak sa sant, ñaata at nga am, sëñ bi?
Waaw, maa ngi tudd Serigne Babacar Diouf, maa ngi am 34 ans. Waaw, actuellement maa ngi Sénégal, actuellement maa ngi Rufisque.
Ok, léegi da nga bindoon, da nga bëgg a wax ak soxna si Penda?
Waaw.
Acca, ñu ngi leen di déglu. Penda, da ngay déglu, fi nga nekk bari na bruit, yaa ngi déranger nit ñi.
Waa, xaaral ma jóg.
Wuyul kii ku góor ki, acca, yow la bëgg a waxal.
Waaw Penda, ça va?
Waa, ça va bien.
Waaw, man maa ngi tudd Sëñ Babacar. Actuellement maa ngi fii si réew mi actuellement. Bon, maa ngi Dakar laa nekk. Donc dama gis ne lii initiative bu rafet la, ma ne pourquoi pas, Yàlla mooy xam di boole ku nekk sa sens am na fu mu nekk. Budul fii tamit du feneen. Ma dégg tamit nga wax wax ci rafet, te man aussi dama soxla jigéen ju am jom, jigéen ju am valeur. Soxla ma femme au foyer, damay soxla koo xam day utal boppam. Man te mënuma ko defal, ëllëg mu yaa mu mën a defal boppam, parce que on sait jamais dans la vie.
Wallaay dëgg la.
Yaa ngi dégg bu baax?
La maa lay dégg bu baax. Man moom, wax dëgg Yàlla, bi mu ñëwee yàggul te damay liggéey bu baax. Wax dëgg ma xooluma dara ay góor, wax dëgg Yàlla, ñafe rek, liggéey dans sama doole, def sama njaboot, loolu rek laa xam, xawma leneen.
Léegi Penda, pour ngeen mën a yaatal, da ngay abonné ci moom, mu abonné ci yow, comme ça ngeen yeggale ci suuf. Comme fii tamit réseau bi du neex, comme ça ñeneen mën a yéeg. Bu baaxee baax na. Bu baaxul da ngeen di ñëwaat. Fu ma defatee live rek nga ñëwaat, ngeen ñëwaat waxtaan rek ba juboo. Acca, bu ngeen juboo baax na, bu ngeen juboowul da ngeen di ñëwaat. Acca, aboneel ci moom, mu delloo la abonnement bi. Bu dul loolu, bu ngeen wàccee réeroo. Tapoté leen live bi te partagé ko. Live bi pour joxe néegu sëy la, live bi pour joxe lii di néegu sëy.
D'accord Penda, abonné naa. Ok, merci beaucoup yaay boy.
D'accord, yal na Yàlla defal leen jàmm. Tapoté leen te partagé, ñu daal di continuer. Tapoté leen live bi te partagé ko. Acca, xam naa ñu bëree bëri ñu ngi xar mi da leen xaw a gaañ tuuti, moo tax ñu bëri ñu ngi neer tey jii. Ñu bëri ñu ngi neer bu baax ndax yàpp bi dañ cee sëgg rek teewul siggi. Looloo tax dina leen jàpp après. Njaayeen yi nga xam ne duñu bàyyi dara, randal tout, dañuy dégager fu nekk, di randal fu nekk. Kon ñoom tey du yomb ci ñoom. Tapoté leen te partagé. Ndawal gi jàpp na leen, ne woon naa leen keroog na ngeen def ndànk ndax ndawal gu bees gi day daal di gaañ. Tapoté leen, tapoté leen te partagé. Aca, soxna si, na nga def? Soxna si, na nga def? Yaasin, Yaasin, na nga def? Tapoté leen te partagé. Dafa tëj micro. Bu dee yaa ngi may dégg, Yaasin, tijjil sa micro. Bu dee yaa ngi may dégg, tijjil sa micro, maa ngi lay woo. Tapoté leen te partagé. Live bi pour joxe néegu sëy la. Live bi joxe néegu sëy la.
Live bi pour joxe néegu sëy la. Yacine, bu dee yaa ngi may dégg, tijjil sa micro, yow laay waxal. Tapoter leen te partager live bi pour joxe lii di néegu sëy. Ku góor ki soxla lii di soxna ak ku jigéen ki soxla borom kër, fii lañ la koy joxe ci live bi. Tapoter leen te partager. Ana soxna yi? Tapoter leen. Toogaat naa di defee di joxe néegu sëy. Ñu bëri maa ngi leen di jox te Yàlla taxaw na ci, antu na. Kon donc képp ku fi jaar, yal na Yàlla jaar foofu rek. Tapoter leen te partager. Ana jigéen ñi? Def leen demande. Tapoter leen te partager live bi. Acca, tapoter leen live bi te partager ko. Soxna yi, fu ngeen nekk, ñëw leen def demande. Soxna yi, ñëw leen def demande. Tapoter leen. Ñi pare pour sëy laa wax de. Ñu parewul dañuy daal di toog rek seen kër pap. Ñi parewul toog leen ba ca kanam, comme pare goo leen. Ñi pare laay woo. Tapoter leen te partager. Acca, ñi pare pour sëy laay woo. Tapoter leen live bi te partager ko. Acca, tapoter leen te partager. Acca, tapoter leen live bi. Acca, ki pare pour sëy laay woo. Ki pare pour sëy te Yàlla tax moom laay woo. Ki pare sëy te sëy te Yàlla tax moom laay woo. Da ngeen di tapoter mu yéeg, ñu daal di continuer. Acca, tapoter leen live bi, tapoter leen, tapoter leen. Tapoter leen live bi mu yéeg. Tapoter leen live bi mu yéeg. Live bi pour joxe néegu sëy la. Ñiy jàll te comprendre ñu li fi xew. Live bi pour joxe lii di néegu sëy. Ku góor ki soxla soxna dinañ la jox, ak ku jigéen ki soxla lii di borom kër dinañ la ko jox. Fii ci live bi ñu ngi ciy joxe nit ñu baree bari te mu ngi antu. Ñi soxla aussi lii di privé bi, maanaam suturo bi, ñi mënul yéeg ci live bi, numéro baa ngi ci profil bi. Numéro baa ngi ci profil bi, 3300. Nga def capture, nga envoyé ma capture bi, nga bind sa tur ak sa sant, ñaata at nga am ak photo. Boo paree di nga nekk di connecté wu. Xamoo ban heure laa lay woo, mais balaa ma laa woo dinaa la avertir ne maa ngi lay woo pour nga préparer wu. Tapoter leen te partager chaîne YouTube bi, de leen ko gëstu aussi. Jigéen ñi lay xawar ñi def demande. Aca, ñu daal di continuer. Tapoter leen live bi te partager ko. Acca, tapoter leen. Ki pare pour sëy maa ngi lay woo. Ñi pare pour sëy maa ngi leen di woo. Tapoter leen te partager live bi. Aca, tapoter leen live bi pour joxe léegu sëy la. Live bi pour joxe lii di néegu sëy. Ku góor ki soxla lii di soxna ak ku jigéen ki soxla borom kër. Aca, salaamaaleykum sëñ bi.
Allo.
Allo, oui. Na nga def sëñ bi, sa tur ak sa sant, ñaata at nga am? Na nga def sëñ bi?
Na ngeen def, mbaa yéen a ngi si jàmm rek?
Ñu ngi sant Yàlla. Tapoter leen live bi te partagé ko. Acca, tapoter leen te partagé. Tapoter leen te partagé. Live.
Live bi pour joxe néegu sëy la. Ku góor ki soxla lii di soxna ak ku jigéen ki soxla borom kër. Fii lañ la koy joxe ci live bi. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na nga def, sëñ bi?
Ñoo ngi sant bu baax, ñu ngi ci jàmm.
Ñu ngi sant suñu borom. Sa tur ak sa sant, ñaata at nga am?
Man Idrissa Fall, 34 ans.
Aha.
Waaw.
34 ans, foo dëkk?
Man Kaolack. Allo, yéen a may dégg?
Waaw, 34 ans.
Oui.
Fan nga dëkk?
Kaolack, Kaolack.
Ah, ci lan ngay yëngu nga ni?
Man maçon la.
Am nga soxna?
Waaw, am naa benn de.
Da ngay wut beneen?
Waaw, loolu laa bëgg kay, incha Allah.
Waaw, acca, gisaguñu jigéen yi nag, jigéen lañu amagul fii tey, donc da ngeen di nekk tuuti, jigéen ñi xëy na ñu ñëw yéeg. Waaw, tapoter leen live bi te partagé ko. Ana soxna yi ñi pare pour sëy, fu ngeen nekk? Ñi pare pour sëy, jigéen ñi yegsee guñu, jigéen ñi yegsee guñu. Tapoter leen live bi te partagé ko. Nekk leen.
Maman, maman, xaaral ma julli waaye maa ngi
Tapoter leen. Ah.
Dama bëgg a julli quoi, maa ngi ñëwaat, dama bëgg a julli.
Waaw, baax na, baax na. Acca, tapoter leen, jigéen ñi yegsee guñu sax. Tapoter leen, tapoter leen. Live bi pour joxe néegu sëy la. Live bi pour joxe néegu sëy. Live bi pour joxe lii di néegu sëy. Tapoter leen ko te partagé ko. Live bi pour joxe néegu sëy la. Tapoter leen te partagé. Acca, ñu xaar soxna yi. Live bi pour joxe néegu sëy la. Ñu bari ñu ngi doon foone ay foo la, te yaakaar naa ñu ngi doon foone ay ku def bruit nag dañ lay wàccee. Na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Ah, na nga def? Yaa ngi ci jàmm, soxna si?
Waaw, maa ngi si jàmm baax.
Acca, sa tur ak sa sant nga ñuy jox, ñaata at nga am?
Man Xadija laa tudd, am naa 29 ans. Dama sëyoon mais dama divorcé. Am naa benn doom bu góor bu am 3 ans.
Xadi nan?
Xadija laa du Kaolack laa.
Aha. Xadi, ci lan ngay yëngu? Ah, Xadija.
Man de ci liggéeyu kër gi rek, depuis bi ma divorcé ba léegi dama nekk ci kër gi.
Man liggéeyu dara, ma nekk ci kër gi rek di jàppale nit ñi ak yooyu, sama jabar frère yi.
Ok. Donc sëñ bi, yow mi njëkk a yéeg, Ibrahima.
Oui.
Acca, comme yàgg nga fi, soxna si, ndax bëgg nga waxtaan ak moom?
Non, non, ke moom âge bi moom a xaw a kii quoi.
D'accord. Donc acca, ki ci topp, sëñ bi, ndax ma bëgg nga waxtaan ak kii yegg si nii?
Salaamaaleykum. Na ngeen def, bàyyi nañ ci jàmm bu baax.
Ñu sant Yàlla.
Kii yegg si, dama déggul présentation nag.
Ah, da ngeen di déglu yéen itam, da ngeen di bàyyi seen téléphone dem. Bu ñu présenté ba pare ngeen bëgg a ci ñu rokk masat soxna si.
Connexion bi moo dawoon quoi.
Soxna si, ndax mën nga waxaat sa tur ak sa sant, ñu jàll?
Waaw, man Xadija laa tudd, sant maa ngi dëkk Kaolack, ma passé doom bu am 3 ans.
Dégg nga ko.
Ñaataat la?
Soxna si, mën nga ñu fàttale sa at?
Waa, am naa 29 ans.
Ok.
Xanaa mu abonné si man rek, ñu waxtaan, xool su baaxee baax na, su baaxul ñu yéegaat.
Léegi soxna si, léegi da ngay abonné ci moom. Yow sëñ bi, yow yaa doon wax léegi.
Déedéet, man maa ngi doog a yéeg.
Yaa ngi doog a yëg, nga bëgg a soxna si abonné ci yow, ngeen daal di dem. Joxel sa tur ak sa sant, xamaguñ la, fan ngay woowe woote?
Mohamed la. Mohamed la.
Mohamed, fan nga ñuy woowe? Dakar. Mohamed, ñaata at?
33 ans. J'ai 33 ans.
33 ans. Mohamed, ci lan ngay yëngu?
Tailleur la, tailleur. Tailleur la.
Donc am nga soxna nii?
Si, waaw, am naa soxna, deuxième.
Beneen ngay wut. Acca soxna si, comme dégg nga ko léegi, abonné ci moom, mu delloo la abonnement bi, ngeen toppante. Bu ngeen waxtaanee, bu baaxee baax na soxna si, bu baaxul mën ngeen ñëwaat, parce que sëy du benn fan, du ñaari fan, kenn forcé wul kenn. Acca, tapoté leen live bi te partagé ko. Live bi pour joxe néegu sëy la. Ne woon naa leen dinaa toog, dinaa live. Ana soxna yi ñi pare pour sëy? Tapoté leen te partagé. Acca, baax na, dem nañu, yaakaar na. Tapoté leen live bi te partagé ko. Acca, tapoté leen te partagé, tapoté leen live bi na gën a yaatu. Tapoté bi arrêté na bu yàgg, kenn tapoteetul, kenn tapoteetul live bi. Live bi pour joxe néegu sëy la. Live bi pour joxe néegu sëy la. Privé bi am na privé bi, maanaam sutura bi. Numéro baa ngi ci profil bi, numéro baa ngi ci profil bi. Tapoté leen te partagé. Acca, tapoté leen te partagé.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam soxna si, sa tur ak sa sant ak fan nga ñuy woowe?
Man kay yéeg naa fi, yéegaat fi, waaye ñi ma booleel moom mooy loolu.
Juboo woo leen.
Doxaluñ. Non, non.
Aha, mais defoo kenn si wala booba nga gëj a yéeg ci live, booba nga gëj a yéeg ci live bi.
Waa.
Waaw, loolu la acca. Waaw, loolu la. Fan yee mu ngi doon live. Joxeel sa tur ak sa sant, ñaata at nga am?
Am naa 34 ans.
Dëkk fan?
Maa ngi dëkk Tivaouane.
Tiwaawoon nga dëkk, 34 ans.
Waaw.
Mos nga sëy?
Sëy naa ba divorcé, am naa ñeenti doom.
Am nga ñeenti doom. Donc acca, léegi góor ñi ne ci kaw, ku bëgg a wax ak moom.
Yow laa woo, yow dama ragal soo firee ko. Loo
Ku bëgg a wax ak moom, soxna soosu. Ñi ne
Si ma nga bëgg a def
Ñi nekk ci suuf, ku bëgg a sëñ bi, yow mi nekk ci kaw yàgg fi, ndax bëgg nga wax ak soxna yi bii yéeg wala?
Non, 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 non. Dafa xaw a kii si man quoi.
Ma toogaat ndànk.
Dafa xaw a xëcc si man quoi.
Ok.
Sañse bi ma sañse.
Acca, salaamaaleykum sëñ bi. Asalaamaaleykum. Tapote leen live bi te partagé ko, tapote leen, tapote leen.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Sisi, ziar naa la.
Maa ngi lay delloo ziar, yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi si jàmm bu baax a baax a baax.
Sa tur ak sa sant, ñaata at nga am?
Mohamed Ndaw la, 47 ans. Maa ngi dëkk Kaffrine. Bëgg jabar ju am 40 ans xenu kaw. Takkoo laa bëgg rek.
Am nga soxna?
Man Am naa ñaari soxna.
Ah.
Mohamed Ndaw war nga xam de Mohamed Ndaw.
Waaw, même bu ma la xàmmee, boo yéegee da ngay présenté wu sëñ bi. Da ngaa nekk ci privé bi?
Dëgg la. Privé bi, waaw, maa ngi ci privé bi.
Ok. Acca, tapote leen live bi. Mohamed, ci lan ngay yëngu?
Baana baana laa.
Ok. Tapote leen live bi. Live bi pour joxe néegu sëy la. Live bi pour joxe lii
Takkoo daal laa bëgg, bëgguma takkoo laa bëgg, mag laa bëgg.
Ok.
Bu nekkee Sénégal, bu nekkee bitim réew, fu mu mën a nekk.
Ah, bébé, na nga def? Na nga def? Réseau bi tamit neexul. Tapote leen, tapote leen, acca te partagé, tapote leen, tapote leen, soxna yi ñi pare pour sëy. Tapote leen live bi te partagé ko, acca. Ñi pare pour sëy te Yàlla tax.
Allo.
Allo, oui.
Waaw, Mohamed la, man maa yéegoon sax, mais ki ma boole doon abonné wul de, gisuma ko quoi, gisuma abonnement.
Ah, abonné.
Non.
Waaw, parce que déggoon naa la nga ne jot nga abonné, kon moom moo jotul abonné ci yow.
Non, abonné wul de.
Waaw, baax na. Tapote leen live bi te partagé ko, acca.
Xaaral
Live bi pour joxe néegu sëy la. Waaw, d'accord. Live bi pour joxe lii di néegu sëy. Soxna si, yow mi ci nekk ci kaw, ndey, na nga def? Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi, man la Ami Tata.
Ami, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, dama lay baalu ak ci ndéwénati.
Waaw.
Nañu Yàlla boole baal fekk déwén yu bari bari.
Ñu bokk lépp, ñu bokk lépp.
Incha Allah, borom baax nga, moo tax ma ne xaaral ma yëg, parce que dama la gëj a dégg, liggéey bi la moo ma jàppoon.
Dëgg la, dëgg la. Yaa ngi ci jàmm rek?
Maa ngi si jàmm tata, nomu naa la.
Maa la raw.
Dama gëj a yëg, xam nga li liggéey hôtel bi, tabaski bi day metti, togg bi.
Waaw, kenn amul jot.
Waaw.
Dëgg la. Acca, tapote leen live bi te partagé ko. Acca, tapote leen te partagé, tapote leen. Waxul acca.
Mère bi présenté gul de.
Tapote leen acca. Aminata Diop.
Waaw.
Acca, sa tur ak sa sant, nga wax ñi fan nga ñuy woowe.
Man maa ngi tudd Aminata Sant Diop, Ziguinchor, waaye Dakar lay liggéey.
Aminata, mos nga sëy?
Déedéet.
Mosoo sëy, mosoo am tout tànk?
Déedéet.
Ok.
Mosuma sëy.
Aminata.
Mosuma.
Waaw, Aminata, mën naa xam say at?
28 ans.
28 ans. Aminata 28 ans la am. Ban góor bu pare bu bëgg a wax ak moom, tapote leen live bi te partagé ko. Ban góor bu pare moo bëgg a wax ak Aminata?
2 kilo libar laa ko jënd ngir waa libar maa sonn.
Aminata, ça va?
Ça va bien.
Jël na ma de, waaye rejeté naa ko ndax ma dama.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah. Maa ngi tudd Ibrahima, maa ngi dëkk Dakar. Bu bëggoon ñaareel. Dakar.
Ay dëkk Dakar. Pikine.
Pikine. Bëggoon ñaareel.
Ñaareel.
Ma bëggoon la laaj.
Kan mooy def bruit bi?
sama Kii intéressé na la.
May dégg salo wax de biir bi.
Ah, Ibrahima, yow la de semaine.
Ma ne waaw, maa ngi déplacé wu.
Ah.
Allo. Waaw, man la, waaw, maa ngi déplacé wu.
Waaw, déplacé wul balaa ma laa wàcce, bruit bi ci yow la nekk.
Man Aminata, deuxième femme laa bëggoon de. Man xaaral ma laaj la ndax intéressé na la. Allo Aminata.
Aminata.
Waaw.
Waaw, pour ngeen mën a waxtaan, bëgg nga waxtaan ak moom, nga abonné ci moom, mu abonné ci yow, comme moom dafa bari bruit. Waaw.
D'accord.
Léegi Aminata, da ngeen di waxtaan, bu ngeen juboo baax na, bu ngeen juboowul da ngeen di ñëwaat, dégg nga?
Waaw, jàmm rek.
D'accord, incha Allah.
Acca, abonné ci moom, toppante. Da ngay abonné ci moom balaa moo wàcc, bu dul loolu da ngeen di réer.
Aminata mi ne daa ma man ko daa mel mos naa abonné si moom de.
Acca Touré, na nga def?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tata, ziar naa la.
Maa lay delloo ziar.
Maa ngi lay déwénati ci feet bi ñu génnee.
Nañu bokk lépp, ñu fekkee déwén.
Allo Amin.
Noo tudd, sa tur ak sa sant, soxna si?
Jeynaba Touré.
Aha.
25 ans. Maa ngi dëkk Dakar, mais pour l'instant maa ngi Maroc.
Ok. Léegi mos nga sëy, soxna si?
Waaw, mos naa sëy, mais dama divorcé.
Ok, léegi kan moo bëgg a wax ak moom? Mën nga ma fàttali sa at yi?
25 ans. Mais
35 ans.
25 ans.
Dégguma.
Ma ne 25 ans, mais jëkkëru immigré laa bëgg comme man.
Ku nekk foofu.
Waaw, ku nekk bitim réew rek, fu mu mën a nekk rek, mais pas Sénégal.
Dégguma.
Ma ne fu mu mën a nekk rek ci diaspora bi, mais pas Sénégal.
Waaw, soxna si, abonné nga ci man, est-ce que?
Abonné naa kay.
Kañ nga abonné ci man?
Yàgg na de, ma daree si yàgg na de.
Aha, soxna si, man damay loolu duma ci ànd parce que nee naa ku may naan wutal ma moodu moodu, da ngay wut alal.
Non, c'est parce que man nekkuma Sénégal, loolu moo tax ma préféré loolu.
Waaw, loolu la. Mën nga nekk Maroc, nga am ku nekk Maroc, n'est-ce pas? Aca, tapote leen live bi te partagé ko. Ay na am kenn nga tase kenn koo xamante ni mu ngi foofu Maroc. Ay na nga tase ak moom ndax léeg-léeg yaakaar naa Mauritanie bi gën a bari fii, waaye Maroc yaakaar naa bariwul góor ñi yéeg fii. Tapote leen live bi te partagé ko. Ah, soxna si, yow yaa yéegoon sànq wàccaat. Tapote leen te partagé live bi. Bruit bi kooku mu ngi ñuy yéeg dina dañu gàttandu ak bruit bi. Tapote leen, tapote leen. Ah, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaay booy, na nga def?
Maa ngi fi.
Waaw, yaa ngi ci jàmm?
Ah, sant suñu borom. Waaw, réseau bi neexul, nit ñaa ngi yéeg bëgg a wax mais dañuy daal di wàccaat. Tapote leen live bi, tapote leen live bi te partagé ko. Live bi pour joxe néegu sëy la. Live bi pour joxe lii di néegu sëy. Live bi pour joxe néegu sëy la. Soxna si, na nga def? Soxna si Saar.
Allo.
Maa ngi lay dégg.
Waaw.
Yaa ngi ci jàmm? Ça va bien.
Maa ngi ci jàmm bu baax. Naka mu?
Ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay déglu. Sa tur ak sa sant. Sa tur ak sa sant, soxna si.
Man maa ngi tudd Fatima Sarr. Maa ngi dëkk Touba. Maa ngi tudd Fatima, maa ngi dëkk Touba.
Yow yaa bëgg jëkkër ji dëkk Touba. Fatima, ñaata at nga am?
Allo.
Kookal la? Ñaata at? 23 ans. Yow yaa yéegoon nga ni da nga bëgg ku nekk Touba. Yow yaa bëgg jëkkër ju nekk Touba, non?
Waaw.
Ok, tapote leen live bi te partagé ko. Aja, bu amee ku dëkk Touba ku nekk ci suuf wala ku nekk ci kaw, yaakaar naa amagul de, amul ci kaw. Ku nekk ci suuf te dëkk Touba na bind demande ñu jël ko. Salaamaaleykum. Ku dëkk Touba na bind demande ñu jël ko. Ku dëkk Touba ci suuf na bind demande ñu jël ko. Tapote leen live bi te partagé ko. Acca. Ku dëkk Touba laa wax de. Ku dëkk Touba laa wax, waxuma kuy dem Touba. Ku dëkk Touba na bind demande ñu jël ko. Soxna si ci kaw, borom kër bu dëkk Touba Moom la soxla. Donc ku pare te dëkk Touba, bindal nga demandé ñu jël la. Da ngay bind, boo bindee da ngay demandé ñu mën la gis, jël la. Moom ku dëkk Touba la soxla. Tapote leen live bi te partagé ko. Soxna si ku dëkk Touba la soxla. Aca, góor bu pare pour jël soxna te dëkk Touba. Aha.
Ndax ma ne ñu dëkk Touba yi fi xaw a jafe de.
Yow wàccoon nga keroog ak ku dëkk Touba, non? Ñi dëkk Touba kay ñoo gën a bari fii. Ñi wut soxna dëkk Touba.
Waaw, mais am na ci ñoo xamante ni yéeg.
Sama privé bi
Ma ne am na ci ñoo xamante ni yéeg, mais li ñuy wax ci live bi ak li ñuy wax ci suuf du benn daal, mooy loolu. Am na caaxaankat Mooy loolu, dañoo am daa am ñu bëri caaxaan.
Dañuy jóg. Tapote leen. Ana ki bindoon sànq te dëkk Touba?
Waaw, loolu moo tax.
Ku dëkk Touba, acca, tapote leen live bi te partagé ko. Acca, tapote leen, tapote leen, tapote leen.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na nga def?
Sa tur ak sa sant, ñaata at nga am?
Voilà, Silmangul Njaay laa dëkk, maa ngi am 42 ans. Waaw, may dëkkuma Touba de, man dëkkuma Touba, Dakar laa dëkk. Ah, te moom ko dëkk Touba la bëgg quoi.
Waaw, yow da ngay nekk nem yéeg nga ba pare.
Ah.
Ki dëkk Touba, waaw, yéeg nga ba pare, négal am soxna yu yéeg.
Mais moom waaw, mais moom lu Waaw, mais lu mu taamoo ku dëkk Touba bi, lu mu si doon?
Question wala.
Ah, sëñ bi moom mooy sëy, mën na wax li mu bëgg. Ki dëkk Touba.
Waaw, dañ koy laaj kay. Moom mu wax quoi, lu tax lu mu taamoo Touba bi.
Ki dëkk Touba am na ku nekk ci suuf na Demandé.
Luy différence ku dëkk Touba ak ku dëkkul Touba? Ah, soxna Fatima, yow.
Ki dëkk Touba di da ngay def demande tamit, boo bindee tamit da ngay demandé. Boo bindee da ngay demandé ñu mën la gis. Maa ngi doon yéeg sànq wàcc, mais gisuguma la. Da ngay demander en même temps pour ñu mën la gis. Gisuguma la. Tapote leen live bi te partagé ko. Live bi pour joxe néegu sëy la. Privé bi am na numéro baa ngi ci profil bi. Privé bi am na privé bi, maanaam sutura bi, numéro baa ngi ci profil bi, mooy ñi bëgg ci suuf. Aha, boobu 3300 la. Nga def capture bi, envoyé ma capture bi, numéro bi mooy Wave bi. Nga bind sa tur ak sa sant, ñaata at nga am ak photo. Boo xasee dugal sa 3300, capture Wave bi bu ko fàtte, te sa téléphone bi na la jege, ndax waajaayu tabaski bi yépp maa ngi bëgg a def privé, mënuma fexe ba jot benn jigéen pour def privé bi, muy góor ñi, kenn amul jot. Tabaski jeex na nag, yaakaar naa. Kon ku nekk
Man bëgg naa la de, man li ngay wax man noonu laay dundee de, lu ma am nag.
Aussi ruu gi dañ ko
Bi rek sa téléphone na la jege, ndax xamoo ban heure laa lay woo pour appel vidéo bi. Balaa maa lancé dinaa la woo, ma ne la temps nangam dinaa lancé appel vidéo bi. Kon donc boo xasee fay sa privé, da ngay daal di sa téléphone jege la, te da ngay connecté wu, yor connexion sa téléphone. Donc li may wax ak yow bariwul ci privé bi, tuuti la ñuy wax. Man may wax ak yéen tuuti rek, bàyyi leen ngeen continuer seen waxtaan. Aha, bu baaxee baax na, bu baaxul ku nekk def ma koy wax, ñu defaat encore. Noonu la ñuy continuer di def ba ku nekk gis li mu bëgg.
Ngeen fàtte di xool chaîne YouTube bi chaque jour. Am na ñuy ñëw ci privé bi minute bu ne ñu ñëw laajte si, di laajte privé bi nan la nan la, te da nga leen di chaque jour nga répété leen ko te duñu dégg. Sëñ bi, yaa ngi doon demandé pour xale bu jigéen bi, mais xale bu jigéen bi yéeg wàcc na. Tapoté leen live bi, xaar ma xool ko fii ci suuf. Tapoté leen. Joxel sa tur ak sa sant, ñaata at nga am, sëñ bi?
Maa ngi tudd Serigne Saliou, di am 27 ans, dëkk Touba, mais Dakar laa nekk di liggéey. Maa ngi Dakar laay liggéey depuis 2018 ba léegi, mais Touba laa dëkk.
Dëgg la. Léegi maa ngi lay door a gis, fekk xale bu jigéen bi xam naa réseau bi la, wàcc na, mais xëy na mu demandé waat. Mën nga négandu ko tuuti, xëy na mu ñëwaat.
D'accord, amul benn problème.
Tapoté leen live bi. Tata Cécile mi ngi fii di joxe néegu sëy. Ki pare pour sëy te Yàlla tax, aca dikkal, maa ngi lay woo. Tapoté leen live bi te partagé ko, acca. Donc am na ku ma envoyé 3300 démb ci guddi, ba tey mënul def capture bi, mënuma ko jot pour wax ko mu def capture bi. Daa ñëw rek dugal 3300, toog jàpp njàmburam. Bu dee mu ngi may dégg, mu ngi fi, capture Wave bi soxla naa ko, mu bind turam ak santam, ñaata at la am ak photo. Moom laay laajte ci privé bi. Moom nag ñëw na envoyé, mënuma ko jot fenn. Envoyé na 3300 ba pare toog jàpp njàmburam. Bu dee mu ngi fii di ma dégg, capture bi soxla naa ko ak sa photo, nga bindal ma ñaata at nga soxla, ñaata at nga am ak lii di sa tur ak sa sant. Moom laa soxla. Bu dee yaa ngi may dégg, yaa ngi fii ba tey, mënoo fexe ba def ma signe te mënuma la jot. Jeex na nga def.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Acca, sa tur ak sa sant, ñaata at nga am?
Man Cheikh Abdou Mbacke, dëkk Touba Darou Minam, am 30 at.
Donc acca, négal tuuti soxna si, yow mi yéegoon nga sànq nga wàccaat, maa ngi lay déglu. Lu tax nga yéegaat?
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa tata, man dama comprendre rôle TikTok bi, loolu moo tax ma dama doon bës rek di bës, mais maa ngi door a xam ne yéeg naa nii nii.
Waaw, dëgg la.
Waa kay.
Fii nag waa, d'accord, dinaa la wàcce. Dañuy joxe néegu sëy fii.
Waaw, man dama nekk ci sëy aussi.
Da ngay sëy?
Waa, damay sëy.
Waaw, d'accord, fii ñi amagul la ñuy jël fii.
Ah ok.
Waaw.
Merci.
D'accord, aca tapoté leen live bi te partagé ko. Live bi pour joxe néegu sëy la. Live bi pour joxe lii di néegu sëy, ku góor ki soxla soxna ak ku jigéen ki soxla borom kër, fii lañ la koy joxe ci live bi. Privé bi am na, mooy sutura bi. Numéro baa ngi ci profil bi, numéro baa ngi ci profilu TikTok bi. Am na numéro bu ci nekk, mooy maanaam ñi soxla sutura bi ci suuf. Tapoté leen te partagé. Xanaa nit ñi dañuy añ wala yaakaar naa li ñu lekk démb reesagul ba añ di ci teguwaat. Tapoté leen. Soxna si wàcc na. Tapoté leen te partagé. Tapoté leen te partagé live bi. Ki taxaw pour sëy te Yàlla tax, maa ngi lay woo. Ki Pare sëy te Yàlla tax, maa ngi lay woo. Tapote leen te partagé. Tapote leen te partagé live bi pour joxe lii di néegu sëy. Live bi pour joxe néegu sëy la. Ku góor ki soxla soxna ak ku jigéen ki soxla borom kër, fii lañ la koy joxe ci live bi. Privé bi am na, maanaam sutura bi, numéro baa ngi ci profil bi. Te ngeen taxaw tekk di gëstu chaîne YouTube bi, mu ngi dimbali ñu bari. Am na ñi ma ci woo naan ñu ngi ciy gis seen bopp bu baax. Kon bu leen kenn nettali, chaîne baa ngi tudd Defaral sa sëy. Chaîne YouTube bi mu ngi tudd Defaral sa sëy. Dee leen xool, seetaan ko, dina leen dimbali fi ngeen di teg seen tànk ak fan ngeen ko dul teg, ndax mu ngi xëppi bëtu ñëpp. Film yu ndaw yaa nga fa, donc ak vidéo yi ngeen mën a seetaan, mën a xam lan moo xew ci néegu sëy yi, ndax lépp, bépp secret, muy góor muy jigéen, teg naa ko ci taabal bi. Kon bu leen kenn natt nettali, bu boobaa ku nekk dina xam boppam ci sa néegu sëy. Tapote leen live bi te partagé ko. Tapote leen te partagé. Tapote leen live bi te partagé ko, acca. Tapote leen te partagé, acca. Tapote leen di partagé live bi. Ana jigéen yi? Tapote leen live bi te partagé ko, acca. Live bi pour joxe néegu sëy la, ku góor ki soxla soxna ak ku jigéen ki soxla borom kër. Catholique yi, maa ngi leen di woo. Xanaa bu ñu ñëwoon dem ba Popenguine sanc fa live bi, di ngeen génn mën a jël soxna. Comme loolu ngeen di xaar, tapote leen live bi te partagé ko, acca. Catholique yi, képp ku soxla privé, numéro baa ngi ci profil bi. Catholique yi, képp ku soxla privé, numéro baa ngi ci profil bi. Comme du ngeen ñëw yéeg fi, képp ku soxla privé, numéro baa ngi ci profil bi. Marie Ange, maa ngi lay nuyu, tey gisuma la. Mbaa yaa ngi ci jàmm rek? Yal na Yàlla defal la jàmm, Yàlla sàmm la, aar la ak sa njaboot. Tapote leen, tapote leen te partagé ko, acca. Mami, nuyu naa la yow it. Tapote leen. Yaa ngi ne tekk tekkaaral, bañ maa jox sama ndéwnal, waaye dinga ma ko jox. Tapote leen te partagé live bi, acca. Tapote leen live bi, acca. Tapote leen live bi, tapote leen te partagé, acca. Soxna yi, fu ñu nekk? Soxna yi, fan ngeen nekk? Tapote leen. Ku pare pour jël soxna, yegsil. Góor bu pare pour jël soxna, yegsil. Góor bu pare rek pour jël soxna, na nga yegsi. Tapote leen live bi te partagé ko, acca. Tapote leen live bi te partagé ko. Live bi pour joxe néegu sëy la. Live bi pour joxe néegu sëy la. Privé bi, numéro baa ngi ci profil bi. Waxuma nga ñëw jël numéro bi rek tàmbale di woote woote gu dul jeex, déedéet. Aw ma jotu wuyu téléphone sax man.
WhatsApp bi, ku ñëw dangay bàyyi sa message ci WhatsApp bi, vocal bi dinaa ko tontu, tontu la, tontu sa morom. Mais boo bëggee jàppoo ko minute bu ne nga lancé appel, da ngay sonal sa bopp ndax duma la wuyu. Munuma wuyu ñëpp, nit ñi bari nañu trop car ba ëppi loxo, foogu moon ne nañu yegg si fii. Mais sant suñu borom, lépp lu ma ci bëgg maa ngi koy am. Yàlla mu ngi defar lépp, Yàlla mu ngi defar lépp, kon sant Yàlla. Tapote leen live bi te partagé ko, tapote leen te partagé. Acca, tapote leen te partagé. Te kiy woote na arrêté woote bi, duma wuyu appel. Kon ni ma leen ko waxee, képp ku ma soxla danga may bàyyil message ci WhatsApp bi, dinaa la tontu. Képp ku ma soxla, bàyyil ma message ci WhatsApp bi, dinaa la tontu. Képp ku ma soxla, bàyyil ma message ci WhatsApp bi, dinaa la tontu. Ki envoyé 3300 depuis démb, mënuma ko jot téléphone, mënuma ko jot. Envoyé na 3300 ci privé bi, jàpp njàmburam, du capture, du photo, du turam, du santam, bàyyiwul dara, bàyyiwul dara. Donc bu dee mu ngi may dégg, soxla naa capture am, soxla turam ak santam ak ñaata at la am ak lii di photo, moom laa soxla ci privé. Sànq maa ngi ko doon essayer di bëgg a def privé bi te gisuma kenn ku ma def signe ñi may envoyé pour bëgg leen defal privé. Donc acca, catholique yi fan ngeen nekk? Am na catholique yi ne ci privé bi, soxla privé bi tamit, ñoom fan lañu nekk? Da ngeen war a takk seen ndigg ñëw jël soxna, te bàyyi xawaare yi. Xawaare yi moo leen di tënk ci lu bari. Ñëw leen jël soxna. Am na at yoo xam ne boo ci tolloo, muy jigéen, taaru jigéen sëy la. Am na góor ñoo xam ne boo ci tolloo da nga war a wut soxna. Kon catholique yi, maa ngi leen di woo ci privé bi. Numéro baa ngi ci profil yi. Am na jeune catholique yu fa nekk, takk nañu seen digg, ñoom it ñu am jom aussi, fas yéene dugg ci néegu sëy ñoom it. Kon bëgg naa ñu bari roy ci ñoom. Tapote leen. Même musulman yi, bu amee ñu soxla privé bi, numéro baa ngi ci profil bi. Bu amee ko soxla aussi live bi, mën ngaa ñëw yéeg fii, ndax lépp benn la. 3300 yi ngay dugal du sama xaalis, sa connexion bi ma lay dugal la, bi may dugal pour appel vidéo WhatsApp bi may def ak yow ak ku góor ki. Donc dañuy continuer di def, di continuer di def ba ku nekk gis li mu bëgg. Du benn yoon, du benn yoon rek laay def ak yow. Mën naa am na ñu bari ñu may def benn yoon, mbëggeel bu diis dugg ci, ku nekk daal di tipse ci moromam bu gaaw, comme xale yi ni ñu koy waxee. Ku nekk
bu gaaw, comme xale yi ni ñu koy waxee. Ku nekk bu gaaw, comme xale yi ni ñu koy waxee. Ku nekk bu gaaw, comme xale yi ni ñu koy waxee.
Donc kooku daa ñëw ak bruit, ñëw fas yéene déranger. Tapote leen live bi mu yéeg, tapote leen ko mu yéeg. Ku pare pour sëy, jigéen bu pare pour sëy, mën ngaa yegg si. Tapote leen, tapote leen ko muy yéeg. Comme jigéen ñi yegsee guñu ba tey, damay daal di noppalu tuuti ñëwaat après. Damay daal di noppalu tuuti ñëwaat, comme gisuguma jigéen ñi. Ma dem defi yëfi njaayeen yi ñëwaat. Tapote leen. Tapote leen ko te mu yéeg. Nee naa leen kuy yéeg ci live bi indi bruit ma wàcce la, ndax doo yor sa rajo di ñu animé nel comme ñoom ñun dañoo nekk ci soirée, nga toog sa kër di animé rek, muy ñëw fii ci live bi te yaa ñëw décrocher sa live. Tapote leen live bi te partagé ko. Comme gisuguma jigéen, damay daal di dem def yëfi njaayeen yi ñëwaat, def yëfi njaayeen yi ñëwaat. Ci diggante bi bu leen fàtte dem xool ci chaîne YouTube bi balaa maa dikkaat, ngeen xool li ma fa def. Dem leen ngeen xooli chaîne YouTube bi, Defaral sa sëy la tudd. Te ñi may woo fii, maa ngi leen naan numéro baa ngi ci profil yi. Appel yi commencé na di taw, donc nee naa leen na ngeen ma bàyyil message, appel yi duma ko mën a jël ndax nit ñi bari nañu kaar. Ku ma bàyyil vocal du ma ignorer kenn, du ma jigéen bu rëy, du ma jigéen bu rëy. Képp ku ma bàyyil message dinaa ko tontu.
Kon dee leen bàyyi message yi foofu ci WhatsApp bi, man dama koy tontu. Comme gisuguma benn jigéen, damay daal di def yëfi njaayeen ñi tuuti, ñëwaat, fas yéene jàkkaarloog yéen. Tapote leen live bi. Gisuguma benn jigéen bu ma mën a yokk ci góor ñi ci kaw. Gisuguma benn jigéen def demande fii. Donc damay daal di dem dikkaat après, def yëfi njaayeen yi, dikkaat. Teg leen seen loxo foofu, xaar leen ma tuuti. Ñi nekk ci kaw nii, maa ngi leen di naan dinaa ñëwaat ci kanam tuuti. Damay def yëfi njaayeen yi comme jigéen ñi yegg seeguñu. Xëy na xaru tabaski bi moo leen xaw a jàpp. Jàpp nañu ci ndawal gi, sëgg ci ba mënuñu nooyi. Looloo tax kenn gisuma kenn teew fii. Donc ci kanam tuuti dinaa ñëwaat. Teg leen seen loxo foofu, te ci diggante bi ngeen dem xooli chaîne YouTube bi, wax ma lan moo fa xew ak lan ngeen fa gis.